Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, sëñ Moustapha Mbacké maam yàlla na fi yàgg loolu tànd bi. Vidéo bi nag maa ngi koy def jëmale ko ci sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal sëñ Touba te féetewoo ci wàll gi nga xamante ni mooy wàllu fédération Rijaalullahi. Maa ngi nuyu ñi ci nekk ñëpp, di ziar ñëpp ñi nekk Info Rijal ñëpp, di ziar sëñ Bass mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di ko jiital ci ziar bi. Buñ ko ziaree rek ziar nañ njaboot gi ñëpp ak jëwrin yi ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi Rijal yëpp. May waxtaan nag jëmale samay wax ci li nga xamante ni moom lañ jublu, muy weeru koor wi. Fas yéene jublu ci ndogu yi nga xamante ne moom la ñuy toggal sëriñ bi. Yàlla suñu borom dogal sëriñ bi lim seq ak ñun ci liggéeyal sëñ Touba bi di ñu ko wan mooy lettre yi nga xam ne mooy jóge kër sëñ Touba di ñëw ci moom, muy addiye yi at mi ak kër borom sàmm. Bu weesoo yooyu, sëriñ bi mosuñoo wax nañu def leen dara. Lu ci nekk bu ñëwee ñun ñooy xool nañ ci mën a doxe ñu doxe ko. Yàlla dogal nag mu ñëw fii koor, gaa yi di nab nabi rijaal gi di góorgóorlu di yóbbu seeni ndogu di ko ko jox. Yàlla dogal ca meneen at ma mu ne leen ndogu yi ngeen ma doon andil dama bëgg ngeen koy.